Fallou Galas, maa ngi lay delloo ziar, di ziar sa caméraman ak fi nga ñu fekk nii, Baye Fall yi, suñu mbokk yëpp, di ziar jaxaay gi yëpp. Waaw, di la bëggee bu baax, di bëggee sa caméraman ak Baye Fall yi fi nekk yëpp. Waaw, di sant Yàlla bu baax ginnaaw buñ jullee ci Yàlla, sant yonent bi bu baax a baax, di nuyu suñu sëriñ. Waaw, ñun yaakaaruñ ko du Sëriñ Touba, doon ay Baye Fall. Ñu nekk si weeru koor nag, gis nga yaa ngi fekk fii ci café gi ak Baye Fall yi, nii lañ koy jàppoo chaque jour. Waaw, kon ñu ngi bëggee ñëpp daal, di la jox sa wàcc waay, Fallou Galas.
Macha Allah, fi may dugg see yow mooy Papa Siteu dafa ñëw ci làmb, am mbooloo bu ko topp, mu nekk xale, mais da nga dem ba mujj gi di bëree, loolu lan la?
Waaw, du dara, coow li moom du arène sax, Yàlla xam na ko, Baye Fall xam na ko. Waaw, loolu depuis mbapat la quoi, Yàlla moo ma ko mooñaaleel, waaw.
Sa demoo ba yegg succès bi benn moment.
Non, man du ma doxee noonu, ñii xam nañ ma, man Baye Fall laa. Billaay, man ci loolu laa judd. Man bu dul dara, fii ci kanam tuuti boo fi toogee day fees dell. Waaw, ñun Yàlla noonu la ñu bindee quoi. Wóor na Serigne Touba Mbacke, waaw.
Ñu dem ba sa yoonu làmb nga bëree sa dernier combat bi ngay bëree, ñëpp ne non, bii moom da nga war a daan. Après bi nga toogee sa xalaat quoi, sénégalais yi ñu bari yéene la. Bi nga génnee ci làmb ji, nan nga réagir?
Waaw, dara, santaat Yàlla rek, parce que ñun maanaam dañoo nekk ay nit yoo xam dañuy nangu ndogal. Ñii xam nañ lu may wax, maanaam coono ñu daj ci làmb sax doo ñu gis mukk benn yoon nga xam ne ñii dañoo découragé wala dara. Chaque jour dañuy xëy di entraînement, bu ngoon jotee dañuy dem entraînement, di dagg suñuy tey dem fu ne. Wóor na Sëñ Touba, dinaa li ma toog yëpp nekk sama ruq laa jël sa waay Maama Lamine. Chaque jour moto lañ yoroon, moto bi sax daa mujj kuule. Chaque jour Malika lañ doon entraîné, dem ko ñëw. Bu ñu amul essence sax dañ ko dem lijjanti si Baye Fall yi, ñëw dem nekk suñu bopp. Wóor na Sëñ Touba. Kon xam nga ni loolu ku nanguwul ndogal wala nga découragé doo def lu mel noonu, te chaque jour dañ ci doon nekk nag. Wóor na Sëñ Touba, waaw.
Ndeysaan, kon ni ma ko laajee Mama Lamine Jaxaay, moom mu tudd Mama Lamine 2, yow nga ñëw jël Siteu. Siteu façon bi muy bëree la wala Siteu dafa am lu la marqué ci moom ba nga jël ko?
Non, du dara, Siteu moom mën naa ne ku ko bëgg Baye Fall ma tax sax nga bëgg ko. Waaw, ak socialam. Tey jii royuwaay la boo xam ne nii mbër bu nekk war ngaa mën a jël ci moom exemple. Waaw, même boo ko tuddeewul sa bopp sax, ñaan nga Yàlla mel ni moom, parce que li muy def la. Waaw, am na complicité ak xaritam, nekk na gor boo xam ne tey jii néew na tey jii nit am benn succès bi wala dara di def di dund ak loolu ak ay nitam ba léegi yombul. Waaw, te moom gis nañ ci moom loolu, moo tax ñu am sentiment yooyu ci moom, waaw.
Macha Allah, mu dugg ci foo xam ne yaakaar naa bi muy ñëw ñu bari dañ ñëwoon non, Siteu mi mënul doon roi des arènes, Siteu mënul bëre ak catégorie bi. Siteu ñëw daan Papa Sow. Léegi nag saye dugg ci kaw bëreeg Lac de Guiers, ñu bari ne Lac de Guiers du def ak Siteu 5 minutes, mu bëreeg moom temps bu yàgg, mu jóge fa ñu ne moo daan, donte Lac de Guiers moo daan, ñu bari ne Siteu li mu am ci Lac de Guiers ndam la. Mu jóge fa ñu jox ko Modou Lo, ñu ne déedéet, Modou Lo du Lac de Guiers. Mu ñëw bëreeg Modou Lo, lu bett askan bi. Tey mu ñëw jóge fa am Balla Gaye 2. Tey combat moo Balla Gaye ñu bari nag pardonné wuñ ko ci la mu amoon ci Modou, la mu amoon ci Lac de Guiers, parce que dañ ne war na am lu raw loolu. Stratégie bi ñu doon indi war na taxaw bëre. Est-ce que combat bi dina mel ni yooyu?
Non, combat bi dina wuteeg yooyu, parce que Balla ci façon bi muy bëree. Waaw, jël day am force quoi. Waaw, Balla Gaye ak Modou Lo dañoo wute ci côté boobu ak Lac de Guiers yëpp.
Ok.
Waaw, Balla Gaye yor na façon bëree boo xam ne moom day daanu wala Siteu daan ko rek. Waaw, ñaaree am quoi.
Est-ce que Siteu bu indee stratégie moom indi woon contre Modou Lo, Balla Gaye pour mu jàpp ko dina yomb?
Non, làmb ji dañuy taxaw bëre, Siteu dina bëre ak moom. Waaw, làmb ji loolu laaj quoi.
Loolu nga gis.
Waaw, ndax Balla Gaye yoru xeex bu agressif boo xam ne Siteu war na ko arrière génn saako yi quoi.
Ok.
Waaw, lu mu war a dëggal boppam la sul tànk yi.
Ok.
Waaw, ndax bu dee xeex bu jaar yoon ci moom lañ ko gën a séentoo ko Balla Gaye quoi.
Ok.
Waaw.
Ñu dégg ko mu ne combat bi même bu may taxaw, bu dee moo may xañ kon damay daanu ndax damay taxaw.
Dëgg la de, lu mu la wax noonu lu wér la nag, barke Serigne Touba Mbacke.
Mais Siteu sañ na taxaw ak Balla Gaye sampu jaaga am Jóob joxal Njaay.
Dëgg la ma la Fallou, billaay làmb ji laa ci digg géew bi la ñuy bëre te dina jeex incha allah ci bëre. Dañuy bëre de. Ba
Balla Gaye sax xam ne mbër buy déplacé wu moo ko jaaxal, mais mbër buy taxaw bu ërtalee bu gëddee gëddaat day ñëw.
mais Siteu moom xam nga ku ne xam ne Siteu dafa mën leen nga daw yéeg si kawam. Waaw, Siteu lim waaw daw jël ko la gën a mën a ci làmbam.
Ok, daw jël ko.
Seetaanal ñi attaqué Siteu yëpp di ko imposer, Siteu da leen di daan.
Ok.
Waaw.
Siteu Balla Gaye ñoom ñaar ñuy joxante wure ci bëre. Balla Gaye booy ndaanaan bërekat la de.
Waaw, mais est-ce que li fa ne woon moo fa nekk? Balla moom kenn warante wu ko, déggoo ñun la moo dàq bëre si làmb ji, gën a neex a daan. Waaw, dëgg la de.
Parce que ni muy ñëwee la.
Waaw, ni muy ñëwee la quoi.
Ok.
Waaw, moo dàq bëre moom, mais moo gën a neex a daan ci poids lourd yi.
Ok. Ok.
Waaw, daan Balla Gaye moo gën a yomb foofu daan Modou Lo wala Eumeu Sène.
Ok.
Waaw.
Macha Allah, Papa Siteu nag yoonu làmbam moom it comme ni ma ko waxee ci ay moromam ubbeeku na.
Léegi ba nga jógee ci combat ba léegi, promoteur yi, est-ce que ñu ngi lay démarcher yenn adversaires yi?
Waaw, ñu ngi ñuy démarché. Xam nga làmb moom yenn saa yi ñi nga bëgg a bëreel duñ bëgg a bëreeg yow. Waaw, ñi bëgg a bëreeg yow tamit aussi doo bëgg a bëreeg ñoom quoi.
Dëgg la.
Làmb mooy doxin, yenn saa yi promoteur yi sax woo la proposé la koo xam ne yow arrangé wu la wala làmb boole wu leen. Waaw, mais si bu ñu joxee suñu adversaire potentiel rek, ñun pare nañ pour bëre quoi, parce que ay xale lañ, amuñu lu ñuy toog di xaar. Waaw, te suñu gox bii ñu nekk dañoo soxla quoi. Waaw, dañoo soxla trop. Waaw, parce que ñun fi ñu dëkkee nii, xam nga làmb xaw na ñoo sori tuuti quoi.
Waaw.
Comme te ñu ngi koy jaayante boobu ba léegi, xam nga bañ naan jaxaay sax di tudd làmb. Kon waaw, am nañ si part de responsabilité, gars yi ñëw teg ñu loxo, ñu gën si jàpp bu baax a baax a baax, parce que ay xale lañ, ku ñu jàppale ñu dem. Waaw, ku ñu jàppale daal ñu dem. Waaw, loolu rek la ñuy jooy, li la maama wax léegi léegi. Saa ñun bu ñu amoon jàppale, ñun fii maanaam bu ñu amee combat, amul benn nit boo xam ne sax di nga yëkkati ñaari bologu ticket jëndal ñu ko, amu fi.
Jàppale leen.
Barke alxuraan ga bañ dalee bëree ba léegi, barke alxuraan benn nit mosu ko def fii. Autorité ñi fi nekk di si jàpp, ñu ngi leen di woo nag ñu gën see jàpp bu baax. Waaw, parce que am na ñu siy jàpp nag, wax dëgg fa yàlla, ay nit yoo xam ne moom ay góor lañ. Waaw, ñu ngi siy jàpp, lu mu métti métti dañ siy jàpp. Waaw.
Mais koor gi moom, gars yi dégg naa dañuy maintien rek mbër yi.
Waaw, ñu pourtant ñun moom dañuy entraîner normal moom.
Du wóor. Ah,
Wóorul de. Bilaay wóorul.
wóorul de ah.
Non, wóorul kay laa la wax.
Saa de wóoroo de.
Waaw, la laaj Baye Fall rek, man woor moom dama ko café moom day moom xam na moom bu baax.
Ah, ci weer wi nga nekkoon.
Moom Baye Fall yëpp kenn wóorul, moom wóorul.
Ci weer wi la de.
Loolu mu ngi koy dëgg laa la wax, Baye Fall yëpp kenn wóorul. Moom nee na laa Baye Fall yëpp kenn wóorul, moom wóorul.
Ah, saa de ci weer bi ngeen ne de.
Wóorul.
Ah, moom daal lu ma def mu def ko, wax dëgg yàlla.
Ah, ndeysaan,
Waaw, fu ma añee moom rek kiiwee na fa rek, ndekkee na fa, wax dëgg yàlla.
ndeysaan, macha Allah.
Waaw.
Mu mel ne am na benn complicité bu nekk seen biir ci yow ak sa diggante sa ay mag ci jaxaay ci côté bi ngeen dëkkee.
Waaw, dëgg la, ñun moom wax dëgg yàlla mun naa ne làmb boole wuñ sax, depuis xale ba léegi ñooy ànd.
Ndeysaan,
Waaw, doon ay xale yu ndaw di ànd, xam nga ba màggal dañ leen bëree ndoo mbapat koñ bii nga gis nii, ñu leen samp kaat bant di bëree, di tëgg ak yeneen koñ, ñu ñëw ñu ñuy fekk si ñuy bëree.
ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Noonu lañ def, maanaam làmb dafa nekk loo xam daf ñoo fekk suñu bëgg-bëgg la nag, yàgg na doon suñu bëgg-bëgg depuis ñu nekk xale.
ndeysaan,
Waaw, ñu koy fowantu fu ñu toll bëre, koñ bi demoon nañ ba amul jour, lundi ba vendredi dañuy bëre, samp ay kaat bant fii bëre, wax dëgg fa yàlla.
ndeysaan, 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 ndeysaan,
Waaw, ñun làmb boole wuñu quoi.
macha Allah,
Waaw, moo tax du ay làmb, parce que làmb bu jeexoon tey sax ñun dañuy continuer di ànd.
macha Allah,
Waaw, ñun noonu la ñuy àndee quoi. Waaw, yàlla moo ñu boole nii rek ñuy ànd.
macha Allah, macha Allah.
Waaw.
Looy wax sa ay supporters ak say morom yoo xam ne ñi ngi ci làmb foofu? Xam naa après maama dina ci sànni quelques kàddu, parce que làmb en ce moment, avant ñuy dugg ci koor gi, dañ ne woon aj nañ ko. Léegi instant bi ba léegi waxaguñ lu leer, te la 4 avril jàpp nañ ne Lac de Guiers ak Siteu dañuy bëre, wala boog Ada Fass ak Lac de Guiers dañuy bëre. Tey lan ngay wax état bi nga xam ne moom moo fi nekk?
Waaw, nañ ci jàpp rek, ñoo xam ne ñun ñëpp seen njaboot lañ. Waaw, parce que làmb moom dafa nekk loo xam ñi mu dimbali dañoo bari. Làmb day defar nit fàllu. Billaahi, làmb bu du woon làmb lu bëri waaye dina ñaaw torop barke Sëñ Tuubaa. Làmb mooy fekk nit koo xam tey jii daa waroon a mel neneen sax, mu motiver la ba nga nekk beneen nit boo xam ne nii boo rombee nit sax doo siggi xool ko.
Dëgg la,
Waaw, làmb mooy def loolu ci doomu aadama. Kon loolu état bi na ko xam te mu xam ne di facteur de développement la boo xam ne nii dañ cee war a teg seen loxo ñoom ñëpp.
dëgg la,
Waaw, ñu jàpp sa xam ne ñun ñëpp seen njaboot lañ bokk.
macha Allah,
Waaw, ki nekk ensemble, ki nekk feneen ak feneen ak ñun ñëpp ñoo yem rek.
dëgg la,
Waaw, parce que làmb ñun ñi ci nekk ni tey jii suñu liggéey la, suñu gagne-pain la, si la ñuy dimbali suñuy waajur, si la ñuy dund.
dëgg la de,
Xam nga si la ñuy yor suñu ndey ak suñu baay, yor si suñuy rakk, yor si suñuy àndu jàmm. Waaw, kon nañ ñu dimbali rek, jàppale ñu, xam ne ñun seeni njaboot lañ ñun ñëpp.
macha Allah, macha Allah,
Waaw, réew mi seen ñun ñoo ko bokk, luñ def rek ñoom war nañ ko def, suñuy kilifa lañ.
macha Allah.
Waaw.
Bëgg naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, dara xanaa di la santaat rek. Waaw, di sant waa Jaxaay bu baax a baax a baax. Waaw, di sant nag képp ku ñuy jàppale, di sant sa doomu ndey Njambe ak waa Baxdaad yëpp.
Ñaame waaw, sonal na ma de, chaque jour mu ne ma booy jëli Papa Siteu, ma ne ko booy dinaa ko jëli.
Waaw, di ko sant bu baax, moom sama waay la. Waaw, sama doom baay la, mais nit ku baax la, ku ma yéene la, chaque jour ko jëfee fu mu toll moom mooy mbër baa yaa ngi entraînement, baa yaa ngi def ni.
Ndeysaan, ndeysaan,
Waaw, di leen gërëm ñoom ñëpp, di gërëm Jaxaay gii ma dëkk, sama mbokku taalibe yi nga fekk ni Baay Faal yi.
ndeysaan,
Waaw, di nuyu Maama Lamine bu baax a baax a baax, di ko jaajëfal moom it. Xam nga di nuyu daal mbër yi fi nekk yëpp ak waa gox bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu.
ndeysaan,
Waaw, di jël nuyoo bi di ko teg suñu loxo chef de quartier Pa Kébé ak suñu mag Alaaji Ndongo. Waaw, mu séddale ñu ko waa koñ bi yëpp, maire yeeg pa yeeg suñu mag yi jigéen yi, bàyyiwuñ kenn, suñu rakk yi bàyyiwuñ kenn daal.
macha Allah,
Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp ak suñu mbokku mbër yi fi nekk.
waaw,
Waaw, ñëpp di leen ñaanal jàmm.
jaajëf, jaajëf Papa Siteu.
Waaw, ok Fallou.
Maama lambu dañ ko ajoon jusqu'à nouvel ordre de instant bi ba léegi waxaguñ lu leer
Waaw, mais gars yi xam nga ñoom nañ bàyyi xel li làmb sauvé quoi. Li làmb sauvé dafa bëri trop trop trop. Bu ñuy xool affaire de violence moom, sport yëpp am violence.
waaw.
Sport yëpp am violence bu dëgg neex yàlla sport.
Nawetaan yaa ngi nii saa instant nga dégg ci ay mor wala ay genre. Kon donc loolu moom xam nga bu doon biir làmb la am sax nga ne waa, mais amul biir làmb. Voilà, ñoom koy kon donc nañu jàppale te xam ne am na ñoo xam ne xam dañoo ñu bëree bëri amuñu métier, làmb mooy seen métier. Te it xam nga bàyyi boo ñëwee si gàlle mbër yi sax si nga xam ne mbër yi ay jàmbaar lañu. Am na ay charge yu bëree bëri, wóor na Yàlla, yoo xam ne ñoo ko téye seen gàlle, ñoo ko gérer. Te it demuñu fenn, ci làmb lañ ko yaakaaree. Yàlla xam na ko, ci làmb lañ ko yaakaar. Tey ñooñu noonu toll nañ foo xam ne mootuñoo sàcc, mootuñoo def dara. Am na nit ñoo xam ne ñoo ngi bëri te mënuñoo sax ñaan, mënuñoo sax ñaan. Dañu am combat, mais pour ñu dem si nit ki ne ko jàppale ma sax, dañuy mënuñu loolu, problème la, parce que ay góor lañ ko waa. Kon donc nañu jàppale, wax dëgg na Yàlla, xam nga di ñaan, xam nga nguur gi, xam nga di ko ñaan, xam nga mu bàyyi làmb ji ibbi ko, gaa yi bëre. Waaw, dëgg na Yàlla, ñu ngi ko ñaan loolu bu baax a baax a baax.
Macha Allah, jaajëf Jo, noonu la demee woon. Ñu ngi woon Jaxaay, lii nii moom mooy Jaxaay tey. Bu ñu ñëwee fii, bu ñu nee Mama Lamine dañuy wax Papa Siteu, bu ñu nee Papa Siteu dañuy wax keneen ak keneen. Kon ñoom bu ñu leen jëlee, yaakaar naa mënuñu jëlandoo yëpp, mais yóbbaale nañ mbër yu bari. Noonu la demee. Sànq Mama Lamine dama ko dugal ci turandoom, jàmbaar la Mama Lamine numéro 1, ndaanaan la Mama Lamine numéro 1, mbër waada la.
Mais ñoo ngi santaal nag Maire koñ yi nag.
Gaynde la. Waaw.
Maire koñ yi, paayi koñ yi yëpp ñoo ngi leen sant bu baax a baax a baax, xam nga. Di wan tamit xam suñu benn grand tamit Alaaji Ndongo, li muy def tamit xam si Jaxaay bi tamit ñoo ngi koy gis. Ñoo ngi koy def lu baax. Tey loolu ñun la waroon sax, mais moo amaana moo ngi xam nga moo ngi si meego, xam nga sol kilo tam, xam nga nekk si quoi. Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Suñu grand yi nekk extérieur, ñoom bu taale gars yëpp, xam nga. Suñu jigéenu koñ yi, ñoom Khoudia, Adama Sarr, Assou, xam nga buñu limee dañuy juum, xam nga. Ñoom ñëpp moo ñoo leen sant baax, ñoom Maguette Fall ñoo leen sant bu baax a baax. Parce que ñoom it tamit xam nga ay jàmbaar lañ ko waa, tey dañuy sonn si ñun, wax dëgg neex Yàlla. Waaw, leen jaajëfal ñoom ñëpp tam baax.
Jaajëf, noonu la demee. Mama Lamine, man Fallou Tall, man maay wax ak yow. Yow mbër nga, da ngaa bokk ci làmb, dafa am ñoo xam ne dañ lay yaakaar. Parce que li Mama Lamine wax léegi moom moo nekk, yow jàmbaar nga te am na loo xam ne yow gérer nga ko sa famille. Kon tey làmb daf la soxlawaat, làmb dafa am fu mu lay xaaraat, sa ay supporters dafa am fu ñu lay xaar. Ñu bari ñu ngi demandé Mama Lamine est-ce que du toog foofu noonu. Bu dee mën na ne toogaatal foofu quelques mois nga entraîné, xoolaat sa wér-gu-yaram, xoolaat sa santé bu baax a baax a baax. Boo ñëwee nga dellusiwaat ci làmb, parce que làmb da nga ci am place. Mama Lamine, mën nga bëre, am nga fit, caf ka làmb mu ngi ci yow. Kon defaraatal sa bopp foofu, après nga ñëwaat. Sunu gars yi nekk foofu nag, ay liis, ay wos jàmbaar, caatu yarax, gars yi ñu ngi leen di ñaanal nañ gën a góorgóorlu, parce que instant bi gis nañ ne ñi ngi marqué point yi, mais point yi na gën a marqué wu. Baye Ndiaye kenn moom am nañ mbégte ci moom ak kontaante, parce que loolu lépp moom moo ko waral. Jo tey ñu ngi woon Jaxaay, Jo moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy bëggee bu baax, di ko kontaane, di bëggee sama gars yi, man ak ñoom ñoo far, ñoo ànd ci lépp. Noonu la demee, Zarak Vision rek ñu dem. Aca gars yi, jaajëf.